Bonsoir à toutes et tous, bienvenue dans votre émission Buzz de la semaine. Saa su ne ñu koy defee fii ci Dakar Live, saa su ne ñu indi kenn ci ay ndaanaan, wane leen ko, xamale leen ko, xam moom mooy kan. Donc tey nag dañoo ñëw fi nga xam ne mooy Guédiawaye, rawatina fi nga xam ne mooy Rock Team Music, mu nekk label bu mag a mag. Ñu ñëw ci ndaanaan yi, xool ci kenn, segg ko, bu ko xamleeg nit ñi, te nit ñi xam nañ ko pare, mais juste dañ ko bëgg a gën a wane, xam ne moom mooy kan, ñi ko xamul gisoon ko, muy Dieyla. Dieyla, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal bu baax a baax.
Ginnaaw bañ la nuyoo, sant la aussi, di la gërëm ci invitation bi. Tey buñ la laajoon kan mooy Dieyla, lan nga ñu ci mën a wax?
Waa, Dieyla xale la boo xam ne mi ngi dëkk fii Guédiawaye, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Waaw, Yàlla def ni ko bu mu juddoo ba léegi moo ngi way.
Donc yow, si je comprends bien, ba nga juddoo ba léegi yaa ngi woy. Donc woy bi da nga ko judduwaale?
Waaw, dama ko judduwaale, sama deret la nekk, Yàlla moo ko def, waaw.
Ok, donc si sa carrière la ñuy waxtaanee, gis nañ ne Dieyla, bon, sénégalais yu bëri fu ñu la xamee mooy Sen Petit Gallé. Nan la demee woon ba nga dugg Sen Petit Gallé noonu?
Ah, bëggoon way rek, après ma gis ni que am na fi benn compétition boo xam ne tudd na Sen Petit Gallé. Léegi ma ne faaw ma dem si. Léegi si laa demee, Yàlla def ñu jël ma.
Après si nga dem demi finale, donc après nga dem demi finale nga ba nga jógee foofu noonu, nga nekk ci beneen label?
Non, nekkuma woon ci beneen label, mais bu ma jógee Sen Petit Gallé, maa ngi doon xool ban direction ak ban yoon lañu war a jël daal.
Donc Sen Petit Gallé, lu tax yow ba tey owaatuñ la ak sa talent li nga am ci talent?
Ah, loolu peut-être loolu ñoom la, waaw.
Ok, léegi yow sa ñëw biir Rock Team, est-ce que mën nga ñëw expliquer nan la demee ñu xam, parce que Sen Petit Gallé nga jógee nga ñëw, nan la demee loolu?
Waaw, Rock Team moom, Yàlla moo ma boole ak ñoom. Waa, sama benn mag daal, mën naa ne waa Abdou ak Supa ñoo ma fi andi. Vraiment ñoom tamit ñu nekk ay nit yu baax, nit ñu ma jàppale.
Si nga ñëw, gars yi teete la ba tey sénégalais yi xam la, ba tey ñu gis nga def benn it mooy cover boobu nga def muy Damel, ba sénégalais yi sax mën naa ne ñëpp si lañ la xamante instant bi loo wax ñu ne Dieyla, Dieyla. Mais loolu nan nga ko dundee ak succès boobu noonu?
I loolu kay moom damay dellu sant Yàlla, ndaxte loolu laa si doon ñaan, loolu laa doon ñaan Yàlla daal. Waaw, loolu daf ma ëpp doole daal, daf ma.
Liggéey bi nan la demee woon ak bind bi, kan moo bind jox la nga affaire bi ak ni ngeen ko arrangé ba pare, affaire bi c'était tellement naturel, nan la?
Waaw, man moom sama carrière moom, yaakaar naa ne moment bi géré wu ma ci dara, Yaas moo ko bind. Waa, ñoom daal ñoo def lépp, ñoo def lépp. Waa, métti woon na, mais mooy loolu. Waaw, noonu la demee.
À chaque fois tamit dañuy gis say interview, da ngay tagg ki nga xam ne mooy Yaas, di ko gërëm. Tout récemment gis nañ Grand Théâtre nga wax ko, mais liggéey bi nan la demee entre yow ak Yaas? Parce que y a différence de l'âge bi, Yaas sa mag la, mais ni nga ni liggéeyee noonu ba ngay mën a comprendre yenn textes yi, di mën a faj ñi nga xam ne ñoo la njëkk sax ci affaire bi.
Ah, moom dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax la. Waaw, man tamit mu bëgg li may def, te moom dafa bëgg nit ku gëm boppam, nit ku bëgg li muy def. Looloo tax mu fekk si ma si jàppale ma daal, waaw, loolu.
Donc yaa ngi waajal ay projet?
Waaw, maa ngi ci bu baax a baax, nañ ñu xaar.
Ñu xaar kañ?
Waaw, ñu xaar léegi rek, incha Allah.
Léegi léegi. Donc war ngaa jouer tamit ay événement?
Live, waa, yëpp.
Donc gis nañ tamit xale nga, say at bëriwul, macha Allah, Yàlla may na la benn talent bi. Lan nga ko mën a booleeg sa jàng ak sa liggéey kër ga, parce que jigéen day liggéey ci kër ga?
Waaw, loolu moom am na, jàng bi, liggéey bi, way bi, lépp la daal, ci la bokk daal, ndaxte jigéen moom faaw ngay liggéey ba pare, soo bëggee musique faaw nga jàng tamit.
Mais léegi nan ngay mën a boolee ñaari laa bëgg a xam, parce que école ubbi na souvent pour xam nga am na ñoo xam ne ay artistes lañ te kenn xamaguñ leen, say morom, mais comme yow Yàlla dimbali la, ñu bëri xam nañ la, te am na ñoo xam ne ñu ngi roy ci yow. Donc nan ngay dundee ñaari, di dem école ak woy bi, te xam nga concert yi souvent day sori, mën nga dem concert Kaolack wala Matam, nan ngay dundee loolu?
Ah, heure jàng moom bu jotee moom dañ koy jàng ba mu jeex, ndaxte moom rek lañ fi am. Léegi vacances yi bu ñëwee ñu bégal fans yi, waaw, ba mu neex. Waaw, noonu la demee.
Si je comprends bien daal, lépp lépp ngeen organiser wu ba de telle sorte que ok.
Waaw, noonu la demee.
Donc léegi ba tey dañuy waxtaan ci sa carrière artistique rek. Waxtaan nañ ci ba nga jógee fi nga xam ne mooy Sen Petit Gallé, nga ñëw Rock Team Music. Rock Team Music ba nga fi ñëwee tamit, Damel bi gis nañ ni mu amee succès ci yow, mais après Damel bi aussi tamit, yow fan nga gis ne instant bi toll nga fa te xam nga ne yow toll nga fa?
Ah, man de moment bi moom gis naa sama bopp fu sori. Waa, tey ñaan naa Yàlla daal mu yóbbu ma fu sore sori. Waa, ndaxte Damel moom nekk na loo xam ne daf ma ëpp doole, billaay ma ëpp doole.
Damel bi dañ la ko proposé wala yow yaa wax Yaas kat man gis naa ne lii war naa ko mën a def ko, après Yaas jël texte yi bind jox la nga?
Waa, Linguère dafa nekk son boo xam daf maa yàgg a neex, dama ko yàgg bëgg. Léegi après Yàlla def ma daje ak ñoom, ñu ne ma ñoom ñoo ko way, ma ni léegi dama ko bëgg a cover. Après ñoom si lañ ma jàppale, Yaas defar texte yi, ñu arrangé ko.
Ok, si je comprends bien, da nga daje gars yi fenn benn lieu, nga wax leen ne man dama bëgg jël affaire bi woyaat ko, mais tuddee ko Damel. Ok.
Ba ma ñëwee la fii, Yaas moo ko def Damel sax ba ma ñëwee fii.
Waaw, léegi man maa bëggoon Linguère, dama koy déglu, moom sax laa defoon sonnerie ndax dama ko bëgg. Léegi après ba ma ñëw ba fii, waa Yaas moo ko defar.
Donc si je comprends bien, Yaas moo defar sound bi, arrangé ko, jox la, yow nga tegu ci beat bi. Donc bi affaire bi tamit, instrumental bi ak job bi noonu, waa Rock Team moo ko.
Loolu yëpp ñoom ñoo ko defar, ñooñ mënuma leen fay.
C'était tellement naturel.
Waa, gis nga, noonu la ñuy def. Waaw, noonu la fa demee.
Donc instant bi nii, est-ce que yaa ngi waaj tamit, balaay ngay commencer études yi, yaa ngi waaj ay programme yi war a jouer wala?
Si, maa ngi waaj ay programme, nañ ma xaar ci deuxième vidéo bi, léegi mu ñëw incha Allah, ci bu yàggul dara, nañ ma xaar. Ah non, du doon ko ba moom du ko doon, léegi nañ ñu xaar rek.
Mais tamit fe for nañ ci weewu bay ñu ne yow Kumba Gawlo mooy sa idole, à chaque fois si Kumba Gawlo ngay gën a roy, te tamit sa solin gis nañ loolu. Kumba Gawlo bi nan la lay inspiré woo ba mu nekk sa idole quoi?
Kooku moom Yàlla moo koy def si nit, gis bëgg xam nga Yàlla moo koy def. Waa ba di ba ma nekkee xale, su ma gisee mu wey, dama naan kii man lay wayal yaay, kii man lay wayal, te dama kaa bëggoon, dama daan romb sax, dama daan def comme lugam bu watoo ma watu, dañ naan ma ko moom mu ndaw, moom lañ ma daan woowee. Dama ko bëgg daal, Yàlla moo ko def.
Jot ngeen am ay contact?
Waa, jot nañ am ba jot nañ gisee sax.
Avant ñuy def li nga xam ne mooy si ñeneen ñaari question pour tas émission bi, bëggoon nañ xam aussi say projet, nga wax ñu, ak aussi tamit en ce moment là lan lañ gars yi mun a xaaraat, parce que nee nga vidéo bi nga ñëw, mais lan ak tamit loo xam ne mën nañ ko xaar ci say projet?
Ah, actuellement ñoo ngi studio, ñoo ngi liggéey bu baax a baax, di leen wax que ni ñu xaar ñu du cover nag, dañuy indi confirmation bu baax. Waaw, loolu la demee.
Mën nañ xaar ne dañ indi confirmation bi nga xam ne dañu naan Dieyla artiste.
Waaw, loolu la demee nag.
Donc su ma la waxoon tey, lan ngay may ñi nga xam ne ñooy say fans, mais aussi ñi nga xam ne ñoo safoo li nga xam ne mooy Dakar Live, lu neex, lan nga la ñu may benn une minute wala benn 30 secondes bu saf sàpp, loolu la ñuy jox micro baa ngi nii.
Way rekk ma war, way laa juddoo, way laa màggee, way laa yaroo, way laa doon, way moo may suxat, way laa mën, way rekk ma war.
Ok, merci Dieyla. Donc lan ngay tàggoo ñi nga xam ne ñoo safoo Dakar Live, ak aussi ñi nga xam ne da nga leen war a gërëm te ñun tamit aussi fàtte nañ ko ci diggante bi?
Waaw, yéen tamit dama leen di remercier ndax kenn amul seen fay, vraiment yéen a ngi ci jàpp bu baax a baax, di remercier samay fans, sama papa ak sama yaay ak Yaas mi nga xam ne kenn demul mu des vraiment.
Ok, donc ñu ngi gërëm aussi Dieyla ci invitation mi ngi ñuy yombal, mais aussi di remercier grand Yaas parce que lii yëpp moom la. Donc mu nekk frère bu baax et que di leen wax ne c'était Paco si li waxukaay bi, ci caméra bi Mamène Bokar la woon fii ci Dakar Live. Nii lay demee saa su ne, di leen jox daje à la prochaine. Jërëjëf gars yi.